UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Rapport bu Direction des statistiques, du travail et des études génne, yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak lam ñu ci nettali. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kuréel gi bokk ci ministère du Travail ak Dialogue social moom nag fésal na tëj goo xam ne kon daanaka bërëbu liggéeyukaay yu bëri yu nekk ci biir réew mi tëj nañ. Yéen kaay bi xëy di ko wàññi ne kay lu toll si 216 ci ay bërëbu liggéeyukaay yoo xam ne kon ñu ubbi woon nañu, tëj nañu, waaye tam loole lim bu takku takku ñu fa doon liggéey ñàkk nañu seenum xëy. Su naataangoo yi ne wàññil kay ndax lu toll si 1146 nit ñoo xam ne kon doon nañu liggéey foofe ci bërëb yooyu la, ñoom ñàkk nañ seenu liggéey. Loole mi nga am ci atum 2021 bi ñu weesu. Yéen kaay ba tey di xam le ne bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne kon moom la ñu tëj, yéen kaay bi moo xëy di xamal ne kay jamono ji mën na noo wax ne lu ci bëri bëri rek ña nga nekkoon ci wàllu ko njënd ak njaay mi, rawatina ci wàllu gros bi ak li nga xam ne kon moom moo di détail bi. Yéen kaay bi ba tey di xamal rek ne ñiy defar oto yi ñoom itam bokk na ca, waaye itam ñeneen ñi nga xam ne kon dañuy defar moto. Yéen kaay bi ba tey di xam le ne daanaka boo koy xool ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo tëj, ñooñu téeméer boo jël 32 ñu fa la ñu bokk. Ñi nga xam ne kon dana jëm ci wàllu ko tabax bi, ñoom daanaka boo koy xool téeméer boo jël 10 yi ci foofe la, ak ñi nga xam ne kon ñoom dañoo jëm ci defar yeneen mbir yoo xam ne kon dañu koy soxla, lu ci mel ne ay document ak ñoom. Yéen kaay bi xëy di xamal ne téeméer boo jël 10 ak lu tegal genn wàll. Yéen kaay bi di Walf Fadjri moo xëy di xamle ne lu soxal wàllum xëy mi kay lu toll si 216 ci ay bërëbu liggéeyukaay tëj nañ ci atum 2021 bi weesu nañu ko. Yéen kaay ba tey di xam le ne seetlu bi kay dëgg-dëgg mooy boo koy xool lépp li nga xam ne kon moom la ñu gis ci jafe-jafe yooyu, mën nañoo wax ne loole nag li nga xam ne kon ñoom jëm ci wàllu ko xëy mi ak li taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca wàllu mbas mi fi jaaroon kay mooy wane ay jeexitalam. Su naataango ne li nga xam ne kon moom la ñu gis tiis la lool dëggantaan ci dafay gën di firndeel tële gi nga xam ne kon nguur gi tële na ko ngir mën a am saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne kon bërëbu liggéeyukaay am nanu ko, waaye tam ngir man rek fexe ba suqaliku. Le Soleil yéene kaay moom xëy di leeral di xam le ni li ko dale li nga xam ne kon moom moo di déclaration d'ouverture doon ubbi goo xam ne kon ñu ngi koy ubbi bërëbu liggéeyukaay, waaye tam lu jëm ci wàllu ko dem ba mënatoo dem nga taxaw ak ay contrat de travail yi nga xam ne kon fas war nañu koo man di wane, ak itam lu jëm ci wàllu ko saytu gu war nañu koo saytu bërëbu liggéeyukaay yi, mbiicoo mbaaloo gu dox ci diggante liggéeykat ak njaati géem, waaye tam accident de travail yu dañ koy nemmeeku. Rapport bi fësal na lépp. Yéen kaay bi di Le Soleil moo xëy dinu ko nettali di xamal ne kay jamono ji lépp lu jëm ci wàllu marché travail doon liggéey bi kay loole ak lépp lu xam ne aju na ci wàllu ko xëy mi, lii di rapport bi leeral na ko. Le Quotidien yéen kaay ne kay luñ ci mën di nemmeeku bu ñu koy xool dëgg-dëgg wàllum xëy moom lijjanti nañu ci ba am ci lu toll si 5000 xëy yu yees yoo xam ne kon am nañu ko, waaye nag ca wet ga lu toll ci 10,001 ñoo xam ne kon amoon nañu ko, ñoom ñàkk nañu ko. Yéen kaay bi ne lii kay boo koy xool doon na loo xam ne kon lu tey xel loola. Sunu naataango yi xëy di ko leeral ne buñ koy xool ci xayma dëgg kay buñ sukkandiku ci rapport bi lu toll si 216 ci ay bërëbu liggéeykaay yoo xam ne kon tëj nañu. Yéen kaay bi ne lu toll si 1146 ci ñoo xam ne ko doon nañu fa xëy ñàkk nañu seen ab liggéey. Yéen kaay bi ne monte day la mas a jaaxal dëgg-dëgg mooy bu ñu xool marché bi ndax dox na waaw wala déet. Yéen kaay bi ne kay bi dafa firndeel ne kay jamono ji marché bi moom dox na. Yéen kaay bi ba tey di Laas moom ma nga ca wàllu wi ne lu ëpp 200 bërëbu liggéeykaay yoo xam ne kon tëj nañ, 1146 ñoo xam ne kon doon nañu fa xëy ñàkk na seen liggéey ci atum 2021 bi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu wi taxawaay bu laaj nañu ko ci dëgg doon na loo xam ne kon lu jar a bàyyi xel la. Lu jëm ci wàllu ko jongante législative yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal, yéen koy yu bëri ñi ngi xëy di xam le ne campagne bi moom ma ngay wéy li nga xam ne kon moom moo di ab taxawaayam ñuy waajal ñu ki 31 fan ci weeru sulet bi nga xam ne kon moom la ñu séentu ngir mën a tànn député. Yéen kaay bi xëy di xamal ne bëgg-bëgg askan wi doon demande sociale bi lu jëm ci wàllu gouvernance bi nga xam ne kon nguur gi nii jëm ci wàllu ak doxalina, waaye tam lu jëm ci wàllu yamale ci wàllu yoon. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne ñi nga xam ne ko ñoo taxaw war a arbitrer mooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo war a sànni seen ay xob. Su naataangoo di Sud Quotidien nekkee luñ ko mën di nemme ko jongante yi nga xam ne kon moom la ñuy fas yéene di amal niki 31 fan ci weeru sulet 2022. Loole nag ñu ci bëre bëri ñoo xam ne kon war na ci am taxawaay. Yéen kaay bi di xam le nag jamono ji kenn ku ci ne ak saw feem woo xam ne kon taxaw nga ca luñ ci mën di.
Di nemmeeku intercoalition Wàllu Yewwi, ñoom nag nee nañ luñ ci mën di nemmeeku jamono ji itte askan wi ak seen ay jàmbat, lii boo sàggatul mooy li nga xam ne kon moo nar a yóbbu ardo ñii di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñanu àndal, ndax askanu dañoo sonn tay ci li nga xam ne kon mooy jafe-jafe ñu ngi koy dund. L'Observateur yéene kaay moom maga rek daal di jëmmal ci li nga xam ne kon mooy fitna ju nemmeeku nanu ko ci biir campagne bi. Yéene kaay bi xëy ne kay jamono ji lii xeeñ deret la gën a nuru dëgg ci biir campagne bi. Su naataango yi xëy di xamal ne ça sent mauvais, noonu la ko su naataango yi xëy di xamle lu ca luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko fitna ji. L'Observateur yéene kaay ne kay bu weesoo waxante yu ñaaw yi nga xam ne ko loolu la ñuy wax, fi mu toll nii romb nañu ko, ña nga nag ca dóorante ba ak fitna lante ba jamono ji. Su naataango yi moo xëy di xamle ne ba ci sax ay sox yoo xam ne kon dana koy soqi fi mu toll nii kay langu politique gi baax dëggantaan lay def ci yéene kaay bi di xamle ne kay campagne bi nga xam kon ci la ñu nekk kay tàng na jég critique. Yéene kaay ne kay fi mu toll nii daal luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko waxtaan bi moom waxtaanu pëcc xool dëgg lañ ci jot a nemmeeku, ndax boo koy xool fi mu toll nii li nga xam ne kon moom la na xame woon waxtaan we ak li jëm ci wàll li nga xam ne moo di joxe programme yi, loolee romb nañu ko. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji ñu ci bëri bëri ñi nga xam ne kon fi mu toll nii ñu ngi doon xaar ci li nga xam ne kon moom moo di ay programme ak ñoom seen ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di woy politique yi, daanaka fi mu toll nii ngir ñu teg dara ci loxoy askan wi loolee ab jafe-jafe dëggantaan la. Fitna lañ leen gën a won ci ay programme yoo xam ne kon dina tax ñu mën leen cee wóolu. Yéene kaay bi ba tey di xam le ne jamono ji kay ay argument ak ay proposition doon ay programme yu leer la askan wi doon xaar ngir mën a xam dëgg-dëgg kan la ni tànn, waaye nag fi mu toll nii way politique yi fitna ak daanaka jafe-jafe lañ leen gën a teg ci seen ay loxo. Yéene kaay bi ba tey di xam le rek ne jamono ji kay mbir mi moom jaaxal dëggantaan la ci ne bés bi la jour boobu ba tey ma nga ca wàllu tête de liste bu coalition bi nga xam moom moo di Bokk Gis Gis Liggéey. Yéene kaay bi xëy di xamal nag ne ki nga xam ne kon moom moo di Pape Diop moom nag la mu bëgg rek mooy indiwaat fi li nga xam ne kon moom moo di Sénat ginnaaw 10 at yoo xam ne kon nekk na ko li nga xam moo di liste nationale bu coalition Benn Bokk Gis-Gis bi nga xam ne kon moom yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne moom Pape Diop namm na lool Sénat bi nga xam ne kon ay jamono moom moo ko jiite woon. Sunu naataango yi xëy di xamal ne moom ki fi nekkoon maire ko Ndakaaru waaye tam nekkoon fi njiitul Assemblée nationale, moom nag yéenekaay bi moo xëy di xam ne Kédougou ga mu demoon la nekk li jëm ci wàllu campagne bi nga xam ne kon moom la fay amal ci la fësal li nga xam ne kon moom moo di càkkutéefam ak namm gi nga xam ne kon namm na ko Sénat bi. Moom nag ne li nga xam ne kon moom moo di Sénat bi moom bu sañoon ñu indiwaat ko fi. Yéenekaay bi moo xëy di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci Pape Diop ne nag ab démocratie bu mag moom faw rek mu am ñaari kër néeg yoo xam ne kon dafay doon loo xam ne kon seen ay gis-gis lu bokk ngir kenn ku ci ne di mën a joxe xalaatam, waaye bu fekkee lépp dañu ko jox kenn dong daanaka taxas gi dañ koy wate benn boor. Yéenekaay bi di xam ne kilifa Bokk Gis-Gis gi moom li nga xam ne kon moom moo di xalaatam joxe na ko ci yéenekaay bi di Enquête, moom la ko ñor bokk na ci lu soxal mbirum François Mancabou mi nga xam ne kon moom la ñu faatoon wala bokk moom moo faatoon ci hôpital principal ji ñeente ga bëri na ca. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ko mën di nemmeeku jamono ji lu jëm ci wàllu ko faatu gi mu faatu nag ay mbokkam ñoom nag nee nañ autopsie bi nga xam ne kon moom la ñu cay def nag ñoom am nañ ci xel mu tey lool, ndax nag jamono ji nga xam ne kon ca lañ ko doon door ñoom nag daanaka yëguñu tinuñu. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne fi mu toll nii lu jëm ci wàlloole ñoom bëgg nañu nag mu leer nañ ci anam bi nga xam ne kon moom lañu ko ca fàtte. Yéenekaay bii di eMedia.sn ñoom nag ña nga ca li jëm ci wàllu l'armée bi di xam leen nekk waa DIRPA am na njiit lu yees. Su naataango yi nekk ci internet di xamal ne colonel Moussa Coulibaly moom nag fi mu toll nii moo jiite DIRPA doon kër gi nga xam ne kon mooy yore wàllum tasum xibaar bi ci biir l'armée bu Sénégal. Sunu naataango yi xëy di xam le ne direction de l'information et des relations publiques des armées du DIRPA am na njiit lu yees ki nga xam ne kon moom moo di colonel Moussa Coulibaly bu armée de terre. Moom la buñ sukkandikoo ci communiqué di bataaxal bu génne nañu ko ca moom la ñu tànn ngir rek mu war a jiite li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko kër googule di DIRPA bokk ci l'armée bu Sénégal. Yéen kaay bi xëy di xam la rek na moom mi nag moom bokk na ci ñi nga xam ne kon ci magi Prytanée militaire yi bu nekk foofe ca Ndar, wut nag ki nga xam ne kon moom moo di Alexis Grégoire Vaz mi nga xam ne kon moom nag dañu ko woo ci beneen ko liggéey boo xam ne kon war na ko caa def. Jeexale ko ak ci yéen kaay bi di igfm.sn di nu wax mbir mu yéeme moo xam ne kon ma nga am fi nga xam ne kon moom moo di ca ñaani doon seen soxna soo xam ne kon doomam ju am at ak 2 weer dong la jël bojjukaay paaka. Atum 2015 la mbir mi xewoon. Yéenekaay bi di nettali mbir mi naka la demee ginnaaw bi nga xam ne kon moom kii di soxna si nga xam ne caare la sant. Moom nag yéenekaay bi moo xëy di nettali ne luñ ci mën di nemmeeku ne ñetti doom la am, waaye nag kenn ki nga xam ne kon moo ci gënoon a ndaw la jël ñaari paaka bojj ko nu ko neexee ci kanamu ñeneen doom yi nga xam ne kon jaaxle woon na dool, jaaxle woon nañu lool. Fekk boroom këram ba dafa génn dem boutique ba mu dikkee nag daanaka laaj ko xamuloon lu xew, ndax nag moom jamono ji nga xam ne kon La doon def mbir mi bu ñu sukkandikoo ci bi ñu koy àtte ni ko ci altine ji, moom nee na mbir yi daal saytaane mooy li nga xam ne kon moo ko duggoon ba tax mu jëf-jëf ji. Yéen kaay bi xëy di xamal nekk ak ëllëgam nag moom ñu ngi ko fas yéene xam ni 14 ci weeru novembre wi lan ko war a wax naka lay mujjee fële ca Njaare. Moom yéen kaay bi di APS.sn moom nag mu ngi xamal ne àtte yi nga xam ne kon moom lañ fay àtte door nañu ko niki tey 21 yoo xam ne kon war na loo xam seen ak ëllëg ci lañ leen di tuumaal ci mbirum càcc ak ñaawteef yoo xam ne kon dana koy def. Yéen kaay bi xëy di xam le ne ci talaata ji lañu ko door war koo jeexal nekk aljuma. Mbokk yi, yéen kaay yango dig dajalëk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.